Mi ngi woon ci biir coalition bi te am na capacité doon ministre te jëluñu ko. Mais malgré tout nag, li ñu boole woon ñun xam nañ ko. Mooy man sax doon naa xaar ñu jox ma CNG làmb ji, mais joxuñu ma ko.
Làmb ja.
Waaw, mooy ma seere ko. Man CNG laa bëgg a yor.
CNG de lutte bu la biraa jàppee di.
Mbër mu arrière nag ma dagg la. CNG daa dox de.
Waaw, ku mbër mu tardé nga dagg koy million.
Ko dagg, damay dagg rek. CNG, xam nga ministre ay 5 millions loolu la ñu fayee ko. CNG yi ñëw, ku arrière ñu dagg la, dagg ña.
Waaw, ñoom bàyyi may ngay njëkk a dagg ko.
Prix dagg bi laa yokk rek.
C'est vrai, dina ma rey.
Léegi gis nga gars yi, kenn waxul dara.
Waaw.
Parce que dañu kontaan sax, parce que ñoom liñ doon xaar rek mooy liñ jaay sénégalais yi. Bu ñu tegee gouvernement bi, maanaam mu nekk loo xamante ne dina méngoo ak li Mimi Touré doon wax, méngoo ak li Aïda Mbodj doon wax, méngoo ak li Dame Mbodj doon wax, méngoo ak li capitaine Touré Méngoo ak li Ayib Daffé, ñoom Matar Sène, ñoom ñëpp liñ doon wax di ko jaay sénégalais yi ba nit ñi nangu leen a topp.
Parce que foofu dogguma la de.
Suñ defoon gouvernement boo xam ne dëppoowut ak loolu rek, foofu la problème bi nekk.
Parce que ñu bëri ci beneen côté bi dañ doon wax naan li tax mu yeex, dañoo nekk di xuloo seen biir, ah, coalition bi dafa rëy, ku nekk da ngaa bëgg a jiitu.
Mais ñoom dañu gis ne
Donc mais après gis nañu ne bi mu génne, daanaka li xaar dara.
voilà Non, noonu la demee. Léegi affaire bi moom leer na naa ñu ne que ne bi mu génnee, man jàpp naa ne ñëpp ñoo bokk lu ñu wax, mooy kontaan, gis ne lii daal, maanaam lii mooy li nga xam ne moom lañ doon xaar. Donc kon fu côté boobu, aspect boobu mooy aspect tànn bi.
Waaw, mooy tànn.
Foofu loolu laa ciy wax.
Ko boor daal.
Ñeneen ñi koy wax, maanaam dafa am nit ñoo xam ne warut Sénégal waratuñoo considérer seen i wax, surtout que ñuy wax ci Ousmane Sonko, muy Madiambal Diagne. Waaw, Madiambal Diagne, xibaar yu palais Macky Sall lu mu la ci wax dëgg la. Waaye nag xibaar yi palais yi Diomaye Faye nag, lu mu la ci wax du dëgg, waaw.
waaye xibaaru Ndax jegewu.
Garde rouge bu sax du ko gisate moom bu soobee Yàlla, parce que palais ba moom dañ ko dencal ñi am compétence te jub, dégg nga. Mën naa taxaw fële nag di def météo, mais garaaw loolu moom mën nañ ko koo may.
Waaw, diñ jox
Mais nekk ci xolu nguur gi di manipuler ko jaxase moom, loolu moom yaakaar naa ne jeex na. Mën naa toog naan Mimi Touré ngi xëccoo wala diw, mais après rek dina xam ne moom ay la yoon li mu wax du dëgg. Léegi loolu am na. Léegi nag ñu ñëw ci jëmmi 25 ministres Waaw, jëmmi 25 ministres yi nga ne mënoon naa tuuti.
jëmm yi.
Man nag dama gis ne ñu bëree bëri nag dañ ne Macky Sall defoon na 25 ministres. Kon Ousmane Sonko defaat na 25 ministres. Après ñu ne waaw, Macky Sall jóge woon na ci 25 ministres, dem ci 33 ministres. Premier gouvernement bi mu paree da ci dolliwaat huit ministres, muy 33. Léegi kon Ousmane Sonko danañ xaar sax boo moytuwul mu yokk. Gis naa ñu bëri foofu lañ jëm.
Waaw, foofu lañ wax.
Waaw, léegi nag loolu daf ñuy may ñu ñëw ci 25 ministres yi Macky Sall, parce que damay wax toujours lu mat day feeñal lu matut. 25 ministres yi Macky Sall yi.
Ñëw ci.
Macky Sall dafa théorie woon ne gouverner ensemble, gagner ensemble, gouverner ensemble. Loolu moo tax mu def 25 ministres. Ba pare dafa diggee woon ne day def 25 ministres. Dafa wax ne day def gouverner, gagner ensemble, gouverner ensemble. Kon benn promesse mi ngi noonu, boo xam ne da nga ko dig ñi nga àndal. Ñëwaat ci sénégalais yi ne leen 25 ministres laay def. Kon donc ñaari promesse la joxe woon, di jéem a respecté ñaari promesse yi. Bi mu ñëwee respecté na ko au début. Mooy def na 25 ministres. Mais dama bëgg a xam, man damay jéem a xam toujours analyse, lan moo tax Macky Sall, lan mooy pertinence su Macky Sall jóge ci 25 ministres dem ci 33 ministres premier del jàllaat ko.
Romb ko.
Ak lan mooy pertinence su est-ce que loolu mag li dal Macky Sall ba mu dem def 25, jóge ci 25 dal ci 30, est-ce que dina dal Ousmane Sonko ak Diomaye wala du leen dal?
Waaw, ndax
Man damay jàpp ne bu ma sukkandikoo ci man ci recherche yi ma ci def nii, maanaam lu mustahil la, li arab di wax mustahil la, xaw ma nu ñu koy waxee ci tubaab, mooy lu impossible, xaw ma mooy lu munul nekk, maanaam lu jomba nekk.
D'accord.
Lu jomba nekk lay doon. Parce que lan moo dal Macky Sall ci 25 premier ministre am yi? Macky Sall dafa toog, bi mu ñëwee dafa jël Abdou Mbaye. Abdou Mbaye la jël ak ku ñuy wax Amadou Kane. Amadou Kane ak ñoom Pape Diouf. Maanaam bu ma ko waxee noonu day gudd. Mais dama la bëgg a wax rek ne la Abdou Mbaye bi mu koy jël, Abdou Mbaye taxul woon Macky Sall jóg. Waaw, ñëpp xam nañ ne dafa dem ci Cheikh Tidiane Mbaye, bëggoon koo jël, Cheikh Tidiane Mbaye gàntal. Booba dëgër bopp gi mooy Macky lu matt mu dagg googu, ñun xamuñu ko woon ci moom, mu far jël Abdou Mbaye.
Mooy ay frère.
Mais man damay wax ne Abdou Mbaye niveau nekk premier ministre amu ko. Waaw.
Lu tax?
Parce que bac plus 3 la defoon, dégg nga, audit haute, xaw ma nan nu mu koy tuddati. HET la tudd, mooy kii diplôme bi mu am France la ko amee. Dinaa ko xamaat léegi.
Bisimilah, nañ dem.
Dégg nga. Dama xaw a rëcc, dinaa ko xam. Léegi moom bac plus 3 daal la def.
Diplôme boobu mu am nag, jàpp naa ne moo ko njëkk a am ci Sénégal. Looloo taxoon diplôme bi riche na, mais nag njàng mu kawee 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 moomu ñu foog, man jàpp naa ne amu ko.
Amu ko woon daal nga jàpp.
Ci bu ma sukkandikoo ci diplôme bi mu am, mu ngi ko amee France. Kon Moom bac plus 3 la am.
Paris.
Troisième année lay amee, la amee diplôme boobu ñëwaat.
Parce que diplôme bi ñu ngi ñuy wax nañu ca HEC Paris. Donc université Panthéon Sorbonne. Foofu la la ko Amee woon.
Nu diplôme bi tudd?
Léegi nag loolu lañ ma jox. En quelque sorte. Donc moom ñuy wax ne am na diplôme haute étude, si je ne me trompe pas ah.
Waaw, haute étude financière. Haute étude commerciale.
D'accord.
Haute étude commerciale benn diplôme la boo xam ne.
Moom mooy HEC.
Waaw.
D'accord.
HEC, haute étude commerciale.
Haute étude commerciale.
ak Haute étude dama ko dul mën a wax ci kii quoi. Haute étude commerciale dafa nekk loo nga xam ne Maanaam Abdou Mbaye ko njëkk a am nag fii ci Sénégal à l'époque.
Non, yow loo bëgg a wax, waxal. Yow loo wax d'accord naa.
Bari waat na nag ginnaaw bi. Mais jamono boobu noonu Abdou Mbaye ko njëkk a dugal Sénégal. Mi ngi nekk bac plus 3. Xam naa jàpp naa ne premier ministre du Sénégal am bac plus 3, man jàpp naa ne du niveau boo xamante ne mën nga ko tëkkale tey ak suñ benn ministre sax ci ministre yi nu yor. Donc loolu mooy première. Nga ñëw ci deuxième ministre bi nga xamante ne moom la tegaat, muy Amadou Kane. Amadou Kane, da ngay wax ne quota la buñ joxoon Amadou Makhtar Mbow. Amadou Kane, su ma juumul, ah, turandoo Amadou Makhtar Mbow la, loolu wóoruma, ñoo bokk tur, mais goroom la, moo yor doomam ju jigéen. Maanaam moom dafa takk doomu Amadou Makhtar Mbow. Soo jaaree fii ci wedeen bi, da nga gis fu ñu bind Midi Kane. Ndaw si moom loolu mooy jabaru Amadou Kane mii. Dégg nga, Amadou Kane ma amul woon niveau moom tamit ci jiite finance. Man ndax Macky Sall bi mu ko joxee dafa gis ne diis na, après la ko fi jëlee indi Amadou Ba. Donc nga ñëw ci yeneen personnes yi ci des. Ku mel ne ñoom Mimi Touré, du ma ko wax. Ñooñu am nañ niveau bi. Ak Aly Ngouille Ndiaye, donc ak ñoom Awa Marie Coll Seck, ay Mariama Sarr, ñooñu waxuma leen. Mais da ngay xam ne léegi pour ma bañ a topp li may wax muy gudd. Parce que dama laa waxoon émission une heure de temps laa bëgg a def.
Non, tey doo def.
Parce que damaa bàyyi ay gan kër ga. Léegi li ma bëgg a def rek mooy yow mi may seetaan léegi da nga may dimbalee li may def nii. Nga dem Google. Xam naa nag dina bari coow ak ñu mu naqari, mais mooy dëgg. Mooy Macky Sall dafa fal 25 ministres. Ci gàttal rek léegi ni ma ko bëgg a waxee. Jibi bi mu falee 25 ministres, 25 ministres yi. Léegi Macky Sall daf ci jógewaat dem 33 ministres.
33.
33 ministres. Su ñaata nga yokk kon pour am 25 ba 33, xam nga ñaata la? Huit. Huit ministres la wutiwaat andi ko. Léegi jàppal ne Macky Sall 25 gouvernement, 25 ministres bi mu defoon, maanaam huit personnes amuñu bac. Waaw, ci biir gouvernement bi.
Kan ak kan ak?
Huit personnes ci ñoom amuñu bac. Te dafa nekk loo xam ne alliés yi ñoo ko jox, ñi ci ëpp mënu leen a dàq, te dem na ba trouver ne ñi amuñu bac. Mu bàyyi leen ci gouvernement bi, dem wutiwaat huit yu leen remplacer. Loolu moo tax Macky Sall jógee ci 25 ministres dem dal ci 33. Voilà, léegi bankal sa baaraam, Youssou Ndour moom leer na. Xam nañ ko. Jàppal ne Mata Sy Diallo, liñ wax amul bac. Aminata Mbengue Ndiaye amu ko. Waaw, Ali Haïdar amu ko. Mor Ngom amu ko. Mbaye Diouf, xoola, Ali Haïdar PS a ko dugal.
Mor Ngom man bu Bambey.
Dama ne la Mor Ngom. Pape Diouf bu Bambey.
Pape Diouf.
Ali Haïdar.
Waaw, écologiste.
Benoît Samb.
Benoît Samb.
Aminata Mbengue Ndiaye. Mata Sy Diallo. Youssou Ndour, des na kenn. Non, Youssou Ndour des na kenn, xaaral dina ñëw.
Juma ci la bokkoon.
Dégg nga.
Am déet? Ma ne Juma Jeng ci la bokkoon.
Non, Juma bokk ci, Juma bokk ci. Léegi huit personnes yooyu.
En tout cas huit.
Malick Gakou ci la bokkoon, parce que Malick Gakou ñëpp dañoo wax que ne moom bac rek la am. Waaw, bac la am. Dégg nga, loolu noonu la demee. Léegi booy xoolee Malick Gakou AFP la ko jëlee, Mati Sy Diallo AFP la ko jëlee, mu jëlee Pape Diouf réew mi, Aly Ngouille, Ali Haïdar PS, Mati Sy Diallo AFP, Youssou Ndour fekkee ma ci boole Mbaye Ndiaye ak Mor Ngom. Mbaye Ndiaye dafa bàyyi postam dem ànd ak Macky Sall ba pare. Macky Sall, Mbaye Ndiaye moo nekkoon nit ku mën a waat ne kii du ma wor. Booy xool ba léegi bàyyiwul Macky Sall. Loolu moo taxoon mu jël ko fal ko ministre. Parce que du ko wor. Bu dee Mor Ngom, ñëpp dañoo d'accord ne sol lu rafet ak laaj poste moom moo ko dàq ñëpp.
Pape Gorgui Ndong ci la bokkoon.
Déedéet.
Ah, d'accord.
Premier ministre bi laa wax. Mooy ministre gouvernement Abdou Mbaye Gouvernement Abdou Mbaye ngay def.
Non, non, rek laa wax, waaw.
Gouvernement bi Abdou Mbaye def, yaakaar naa Abdou Mbaye ñu ngi ko samp la 4 avril. Gouvernement boobu mi ngi jeex octobre Ci 2013 bi. Léegi ñooñu amuñu bac. Amuñu niveau yor ministre. Léegi Macky Sall ci la ñëwee def remaniement. Benn daaneel Abdou Mbaye. Abdou Mbaye, Macky Sall bëggoon naa tàqalikook moom parce que jàpp naa ne kontaanul ci ni mu doon doxalee. Deuxièmement mooy ki yoroon finance attanu ko. Macky Sall dem na ba trouver ne dafa def erreur, mooy Amadou Kane. Parce que Amadou Makhtar Mbow rek moo ko proposé, mu jël ko def ko, jox ko budget. Amu ko. Léegi mu demee noonu. Bi mu ñëwee, boo xoolee bi mu daaneele gouvernement bi, Youssou Ndour dafa dem moom. Voilà, parce que Youssou Ndour après bi mu xëccoog Racine Sy kenn fak jotu ci, dafa xaw a gedd. Daal di génn. Bi mu génnee léegi kon benn allié noppal na ko, dem na, mu jël Abdou Aziz Mbaye teg ko fa. Léegi boo xoolee Mbaye Ndiaye dafa gaaw débranché wu ci moom, daal dem jëli koo xam ne mën ngaa wax ne am na diplôme, mooy Ablaye Daouda Diallo.
Ablaye Daouda Diallo.
Dàq Amadou Kane, dugal Amadou Ba, daal di génnee Mor Ngom, daal di dugal, defe naa ne Khoudia Mbaye ko remplacé woon. Léegi li ngay gis mooy Macky Sall bi mu tojee gouvernement bi, lan la wiise? Li mu wiise mooy dafa indi xoola Khadim Diop. Boroomi diplôme la. Khadim Diop bu Touba. Andi Marito Ñaan. Ci la dugg. Andi Abdou Latif Coulibaly. Ci la dugg. Andi Thierno Alassane Sall. Ci la ko dugal. Andi Khoudia Mbaye.
Khoudia Mbaye.
Waaw.
Urbanisme ak habitat.
Andi Khoudia Mbaye. Andi Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Waaw. Maanaam boo xoolee huit ministres yi mu dugalaat ñëpp ñu normal lañ.
Diallo moo yoroon budget sax.
Mais bul fàtte ne dolli na huit ba noppi dàq ñett. Léegi nag foofu ngay gisawaat beneen problème.
Ban?
Mooy après Marème Faye Sall dafa ñëw dugal kotaam, mooy jël Mbagnick Ndiaye dugal ko. Comme ñu amul bac ñoo fi nekk, Mbagnick Ndiaye amul bac, mu ne ko dugal ko. Mbagnick amul bac, mu dugal ko. Dégg nga? Léegi daa ba pare PIT daal di kaas, ñoom tamit am nañ ko paa bu tudd Mansour Sy. Moom it amul bac. Mu dugal ko. Mu dugal ko. Léegi kon Mbaye Ndiaye dem na, amul bac, mais problème bi mu defoon mooy jël ministre de l'intérieur jox ko ko amul xam-xam. Léegi jël na Abdoulaye Daouda Diallo teg ko fa. Réglé na Réglé na problème boobu.
Mbaye Ndiaye.
Jël na budget teg fa koo xam ne am na diplôme, muy Amadou Ba.
Daouda Diallo.
Mu réglé problème boobu. Léegi boo xoolee Abdou Aziz Mbaye mi remplacé Youssou Ndour, daanaka tanewu ko. Mais nga génnee Mbaye Ndiaye ak kii, léegi amaan nga ñaari place kon ci Benno, ci APR ci boppam am na quota wu deux places, parce que Mbaye Ndiaye ak Mor Ngom dem na, mu dugal fa Mbagnick Ndiaye ak kële. Dégg nga? Léegi noonu la affaire bi demee. Nga xam ne alliés yi ñoo ko sonal, ñoo ko imposé ay nit yoo xam ne amuñu bac, amuñu xam-xam, amuñu compétence yor dara. Dégg nga? Léegi parce que man damaa xamul ba xam ñoom Idriss Seck dañoo rëyoon a nekk ministre u Macky Sall, parce que booy xool alliés yëpp dañoo lànk, dugguñu. Dañoo dugal seeni nit. Ousmane Tanor jëlul ministère. Idrissa jëlul ministère. Moustapha Niass jëlul ministère. Comprendre nga? Ñoom Dansokho, ñoom kenn jëlul. Dégg nga? Dañu dem tax Ablaye Bathily, ñoom ñëpp kenn jëlul ministère, mais dañu dugal ay nit yoo xam ne taxawuñ. Loolu moo nekk premier problème Macky Sall. Loolu est-ce que yow yaa ngi xaar mu dal mag Ousmane Sonko ci gouvernement bi? Mooy nga dox ba mu yàgg ñu la doon ndekete diw amul bac wala ndekete diw amul niveau gérer ministère bi.
Léegi kon foofu da nga bëgg a wax ne
Da ngay xam ne kon mooy li ma la wax ne lu mustahil la. Maanaam lu jomb ñu ne Ousmane Sonko dina jóge ci 25 ministres dem ci 30 ministres, wala su ci doon dem tamit mën naa nekk beneen réalité, mais du réalité ñàkk xam-xamu ay ministre am, wala mu nekk réalité loo xam ne da nga yor ay alliés, ñu dénk la ay nit, boo leen dàqee coalition bi tas, da nga leen di téye par force te amuñu compétence liggéeyal réew mi.
Du da ngay jël pour caser.
Voilà. Léegi foofu la Macky Sall ñeme yokku ministre. Après la jógewaat foofu di dolli. Dégg nga? Sooy seetlu Macky Sall, ñi mu àndaloon tañ am xam-xam da leen a ŋànk. Nanguwu leen a bàyyi. Macky Sall moom Mimi Touré daanaka boo koy xool caaxaan teqalewu leen. Fat-fat la teqalewut mbaam ak i noppam. Booy xool Aly Ngouille Ndiaye daa dem ba doyal bàyyi. Booy xool Latif Coulibaly daa doyal bàyyi. Booy xool Thierno Alassane daa doyal bàyyi. Booy xool Mary Teuw Niane dafa doyal bàyyi.
Augustin Tine.
Dégg nga? Booy xool no Augustin Tine dentiste la.
Moom di maanaam dentiste la, am jàng na, am na bac, du ma wax amul bac, mais niveau ministre amu ko.
Déet, xanaa.
Xam nga état du Sénégal dafa am lu muy def.
Waaw.
Ah oui, man li ma lay wax lépp, demal Google, ñi may seetaan nañ dem Google ñu seet. État du Sénégal dafa am ministère boo xam ne dañ koy nëbbu ñoom.
Li may wax xam naa. Ban la?
Mooy forces armées. Booy xool GMGA bi mooy nekk ministre.
CMG.
Waaw, mooy ministre bu dul ñëw conseil des ministres. Toujours doo mës a gis ñu jël koo xam ne dafa jàng armée, comme tey ni Ousmane Sonko def, mooy jël ab général teg ko ministre des forces armées, mu fekk fa GMGA boo xam ne même général, ñu bokk même galon. Loolu amul. Da ngay jël ay ñoom Bécaye Diop.
Teg ko ci.
Non, ay Bécaye Diop.
D'accord.
Boo xool Omar Youm moo ko mujj nekk. Ki fa gën a yàgg mooy Augustin Tine moom ngay wax.
Mi ma la wax.
Dégg nga, booy xool ay ñoom maanaam Malick Sall, koo xam ne xamul dara ci armée, lim xam mooy day ñëw ñu signé kayit yi, mu demal leen conseil des ministres, yóbbu ñu signé, mu indiwaat, parce que secrétaire lay doon.
D'accord.
Ministre bi dëgg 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 du ñëw conseil des ministres.
Kon
mooy nekk GMGA bi. Bii paa nag Ousmane Sonko dafa ñëw, maanaam armée bi mu falal leen ministre.
Waaw, parce que ci biir am na fi
Est-ce que nag du jur problème? Dina ko jur. Est-ce que day gën a dox? Du ko dox. Mais en tout cas loolu moo daan am, mooy jël koo xam ne kii la rek nga tegal leen ko foofu. GMGA bi dëgg-dëgg moom mooy defar ay affaire am, kee moom day dem ak a ñëw rek conseil des ministres, parce que secrétaire lay doon. Loolu noonu la daan tëddee. Te demal xool histoire bi yëpp, doo ko mës a gis. Tey c'est la première fois. Léegi kon ni ma la ko waxee, ñooñu ma la wax ñëpp, maanaam amuñu xam-xam, xam-xamu yor am ministère di ko doxal. Léegi lan ngay gis foofu mooy kon ñun dañoo am problème ak xam-xam. Waaw.
Lan mooy xam-xam?
Parce que maa ngi lay wax classe politique bi yëpp, maa ngi wax amul bac, amul bac. Xam naa ree dinañ ma ree, mais Google dinañu Gis nga ministre, gis nga bépp homme politique boo dugg ci Google, waxu la lu mu am rek, xamal na jàngut.
àtte. Mën naa bañ
Ñi jàng ñëpp, demal xool ñi jàng rek nga bind, dañ la koy jox. Te li ma lay wax man jëleewuma ko Google, ndax man du ma lire français, waaye xam naa ne moo fay nekk. Ñii ma la wax ñëpp jànguñu. Jànguñu, jànguñu tubaab. Jàng nañ tubaab mais amuñu niveau. Suñ classe politique gu Sénégal nag, boo bëggee dégg dëgg, actuellement nii fii bi fi Ousmane Sonko ñëwee ak ñoom Boubacar Camara, ay ñoom Abdourahmane Diouf, ñoo ko innové def ko muy ëttu xam-xam. Soo bëggee dégg dëgg, moo tax Sénégal, parce que dafa impossible woon mu dox.
Mais Cheikh Bara, Nga baal ma nag, dogguma la, après ma lay bàyyi nga continuer sa raisonnement, mais li nga wax nii baa du nekk kon suñ ko jëmmalee, baa du exclure ku mel ni yow, ku mel ni man, ku mel ni keneen ak keneen, nitu daara yi sax surtout, ndaxte mën nañoo jël ministre def ko koo xam te ne ni xëy na njàngam ci tubaab soriwul, amul bac, mais xam-xamam xëy na day jéggi dayoo, macha Allah.
Waaw.